Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Donc dañuy ñëw rek si wàllum artiste, ah, waxtaan nañ ci casquette transporteur, laal actualité bi. Mais nag dafa am loo xamante ne mënuñu ko ñàkk bañ a waxtaanee en tant que Ngouda Beye.
Ndeysaan.
Ah, Ngouda Beye l'artiste. Ngouda Beye, la ma la dugal si way ngir Ngouda? Waaye Ngouda, man lu ma jaaxal, Youssou Ndour da laa bëgg, Wally Seck da la bëgg, ñépp ñuy waykat yu mag si réewum Sénégal, Ngouda Beye dañ koo faa.
Waaw, loolu jaaxal nañu bëri, mais xam lu tax loolu am? Waykat yi mën a way ca xam baat, ca xam parole, xam na ni kii li mu yor bokkut ak li gaa yor, moo tax ñu bëgg ma. Preuve bi laa lay jox.
Ay ca.
Yékini bam ne Modou Lo ku mën a bëree la, dañ ko bàyyi xel. Fa la Modou Lo mujj jaaxal ñëpp ba nekk roi tey. Léegi nag ñi man buñ la bàyyee xel rek, xamal ne yow mii ndaanaan piir nga. Looloo tax.
Allez-y, ayca.
Ñi nga xam ne ñoo mën a bëre, bu ne kii bërekat la, ñëpp nañ ci bàyyi xel. Ñi football te su ma ñi mën a football, su ma ko waxee noonu la, ñi nekk sëriñ tam, bu nekkee sëriñ la, da nga ko xam. Léegi nag man soxla Youssou Ndour wax bëgg ma, xam na ne man damaa woy ca xam naa li may wax. Wally Seck fii la ma woo soirée na ma: Ngouda Beye, Sénégal yaa fi dàq way, man yaa ma dàq way, fii yaa fi ne. Ak fi Wally toll ci xaalis, ak fi Wally toll ci àdduna, ak fi mu toll ci musique. Sénégal ba mu daj, mel na Ngouda Beye la fi woo na ko yaa fi ne.
Ay.
Yeneen ñëpp woowu ci kenn na ko fi yaa fi ne, mel na Ngouda Beye la ci woo. Vidéo yaa ngi daw, waxuma ay waxi làmbatu man de, vidéo yaa ngi daw. ñëpp di gis.
Ñun koy gis Nañ ko ci réseaux sociaux yi. Moom bu nekkee au niveau international sax, boo leen fa dajee danaan waaw, Ngouda Beye sama artiste bi.
Waaw, léegi nag Wally Seck bi ma defee son waa Parcelle, Wally Seck da doon ko statut lu bëree bëri bëri, ma gis ko mun ma: Ngouda Beye, mbaa xam nga ne diaspora bi dan laa bëgg. Boobu man xam gëm ma woon sax affaire man Wally Seck naa ma gars yi dan laa bëgg ci kaw. Pour man sax man daf may kaañoon di sóob pour man loolu.
Yow ban façon way ngay def? Mbalax ngay def?
Mbalax la damay def, mbalax damay def, afro. Man musique bu ñëw na maa woy.
Ah.
Bu ñëw, ndax lu la Yàlla may bokkut ak lu la gaa yi programmé.
D'accord, yow daal mayum Yàlla la.
May Yàlla la, ndax jànguma ko, doonuma ko, duma bala may sax, doonuma ko ci kenn, te ñi ko doon maa leen man.
Yaa leen man, doo seen borom. comme ni Koy wax ah.
Bokk nu sax. Loolu moo tax may leen rans du moroomu Njaga Njaay.
Waaw, discours boobu bëgg naa nga wax, ndax saa su ne damay dégg nga koy wax.
Waaw.
Ay ci nga ne rans du moroom Njege Njaay.
Dama ñëw di waaye gars yi dama tëkkaleeg ay booy. Ma leen rans du moroomu Njaga Njaay.
Waaw.
Ca askanu ñoom defunu bay ànd ak artiste bu lakk jën, bàyyi kuy tabaski. Ngouda Beye phénomène, kenn du moom. Xam nga ne ascenseur du moroomu escalier, petit camp bu ko jaawaleeg mondial. Li avion di def boot ak la saret di def. Li Ngouda Beye di wax, ñoom ñëpp kaw ba kenn ko ci wax ku dul moom. Ndax artiste boo xam bi bëri yoo xam ne dañuy jënd ay way, wala da lay bind ay way, répété ko ba mokk, way ko ci sound ba mu jaar yoon, ñu jox la ko nga déglu ba mokk, nga ba nga maîtriser ko, ñu nga ñëw wayaat ko, ñu ni toj nga fi. Ngouda bi amul loolu, dafa ñëw moom di teg lu bees tàq. Ñu nga boo taal mu wax ci loo xam moo koy jëkk wax, moo koy mujjee wax. Moo tax ma leen rans du moroom Njaga Njaay, maa leen man.
Yaa leen mën.
Du ma seen morom.
Yow daal sagam moom ki nga xamante ne moom mooy le roi du mbalax, comme ni ñu koy waxee, Youssou Ndour suñu papa ji, moom ñëw na nee na daal yow yaay woykatam. Wally Seck validé, woykat yi ci Sénégal yëpp validé.
Des na.
Ah.
Bi Wally Seck validé, Youssou Ndour validé, Baaba Maal man maa ko war a seet, maa ko war a wër, moo la yéen sama numéro téléphone ba am ko, woo ma ñuy waxtaan, man ma yaay champion, bëgg ma lool, mooy muy Alaaji Baaba Maal.
Ñu koy nuyu de passage.
Assane Ndiaye ngéwél, Assane Ndiaye ngéwél gi.
Ah.
Jorente téléphone mun ma da nga mën a way ba su may defati sax ay soirée yaay def première partie yi.
Ah.
Aliou Mbaye Nder ñu toog télé.
Loolu ñu ko am bariwul de.
Da nga ko mën a am. Aliou Mbaye Nder ñu toog télé, mu envoyé message na kii moo fi nekk. Ñu dem soirée Pape ak Cheikh, sama gars yi maanaam ñeen ma: est-ce que xam nga Pape ak Cheikh? Pape ak Cheikh ah may wax dañ ne Ngouda Beye ni international daal ngaa ngi nii yaa fi man.
Léegi lan mooy sa secret, Ngouda? Nga jox ñu ko ñun tamit.
Sama secret mooy di fent lu bees, di wax lu bees, Di wax loo xam ne neex naa digg, yanu na maanaa ca lii du tricher.
Te dina ambiance.
Waaw, ca waykat yi nag ci ëpp seen way fenn la. Yaay bàyyi sëñ bi ak nay neex neex ay sama séeri bay gënaala loolu la la différence. Te ma sama neexee damay am na fu may way naan: xoolal kilifa gi li muy damoo ca ñun askan wi ñoo ko wateel. Xoolal kilifa gi moom li muy sagoo ca ñun askan wi ñoo ko fa teg. Ñi fal la 2006 nga yor sa 406 dëkk Liberté 6 ñu ñëw nga nuy siisoo ñaaw na.
Maanaam rime yi daal.
Waaw.
Rime yi.
Rime yooyu nag.
Est-ce que xam nga ne sa xol bi dina gën a frigidaire, di nga gën a kontaan ndax lu ñu ñi bëgg. Waaye rek li nga xamante ne moom lañ fi nekk di wax sànq ba tey, pour information bu ñuy jot léegi nii mu wàcc, que levé nañ li nga xamante ne moom mooy wàllum grève bi, jeex na daal.
Waaw, kon ñu ngi ci sant Yàlla.
Grève bi jeex na parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk lu ni mel di transporteurs yi.
Waaw.
Daje nañ ak ministre, waxtaan nañu, mooy le ministre Mansour Faye. Waxtaan nañ ak moom ba jamono ji daal lépp jeex na, incha Allahu rabbi mën ngeen a génn léegi, boo paree nga taal sa oto nga dem liggéey.
Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla, di ci santam ñëpp ñi nga xam ne amee nañ leen ci àq wala coono digg na ci. Waaye tam liñ bind liñ xaarim tam nañ ko am droit yeeg ñi ko séq ñëpp respecté, ndax bu ñu ko respecté wul tam même tëli bi la ñuy wàcc, dañuy wàcc ak tëli bi de. Bu fekkee ne ñoom lu ñu wax.
Ah, léegi yow ñoom waxtaan nañu depuis démb ba tey, ñu ngi waxtaan ngudda, juboo nañu. Léegi nag affaire bi jeex na, trouvé nañ consensus di juboo nañu seen biir, déggoo nañu, mbiri jeex na kay tamit yaa xayti bàyyi leen seen kii tamit.
Non, dama ni li nu bind xaatim ko, bu ko ndawi buur yëpp jëfee ca bind ko ci kéet, amul problème. Mais fekkee ni koo xaatim ba pare ñoom ñu defaat leen neex, ñun day ñëwaat ci kaw téere bi wàccaat waxaat comme nii. Loolu laa wax. Mais bu neenu li ngeen bëgg ak leen d'accord nañ ko, amul lu kenn di wax. Mais bu neenu nag ah fii ba Ndar enseigné nañ ko fekk soo génnee jàmm gën am problème, day ñëwaat ci kër gi waxaat.
Xeexaat ko.
Xeexaat ko, waxaat ko.
Jamono ji ja, encore une fois, amis fidèles internautes ñuy seetaan à travers Feeling Dakar depuis 18 heures, yéen ak ñu teewlu le 18 heures 31 minutes si suñuy antenne. Donc nag li nga xamante ne mooy grève bi rek dakkal nañ ko jamono ji, bis ni ki tey jeex na. Loolu nag ñu ngi ko jotee léegi léegi nii rek, information bu rot ñu jëlee ko rek si suñuy source. Donc nag mu mel ni ne rek décision bi wàcc na. Donc nag mën nañoo wëyal ñi nga xamante ñooy transporteurs yi jël seeni woto fas yéene koo taal, fëggaat poussière bi ba mu baax nag, fas yéene wëyal taal seeni woto dem si tali bi nag. Ñi nga xamante ne boobu ba tey 3 fan yu Yàlla liggéeyuñu, ñu mën a dem wëyal seeni liggéey comme nu mu demee. Ndax nag ñu ngi doon dégg que ni Ngouda ñàkk nañu 150 milliards si suñu koom-koom si 3 fan yi nga xamante ne toog nañ dawuñu. Nekk na xaalis bu takk boo xamante ne xajoon na feneen si suñu réew mu Sénégal. Donc nag encore une fois li nga xamante ne mooy grève bi jeex na. Ministre Mansour Faye di rek ministre de l'urbanisme, donc nag moom waxtaan na ak ñi nga xamante ne mooy couleur yu ŋànk wàllum transport. Donc nag jeex na, mun ngeen a woyal di amal seeni trajet, du ñàkk chauffeur yi di nga gis léegi ñu talaat seeni woto, fëgg poussière yi ba mu baax ba fa seeni nag yàpp clients yi, ku ci nekk rek dem woyal sa liggéey nu mu waree. Donc Ngouda.
Waaw.
Ñu ngi nekkoon ci wàllu way bi. Foofu la ñuy tëjee ndax gis nañ ni kat jamono ji ñu ngi force wéewu béy que am na looy waajal samedi.
Waaw, ñu ngi waajal. Mais
Bu dee doguma la, mais chaque samedi dafa mel ni li ngay tëgg dafa bari de.
Non, chaque samedi du ma tëgg sax.
Non, pas chaque samedi, mais li ngay tëgg dafa bari.
Li may.
Li ngay faral di def ay rencontre yu ndaw nii, nit ñi ñëw kii, dafa bari.
Waaw, bari na, mais tam ñu ngi xalaat le 17 décembre bi. Yëngu leen Ngouda Beye live.
Ah.
Waaw, ñëpp daje fa.
Live bala.
Waaw, te bëgg naa yéen tam ngeen ñëw.
Si kàttanu suñu borom.
Kàttan suñu boroom.
Bamba ngi lay déglu. Te xam naa it Bijou du ko bañ. Ndax moom da lay bëgge moom.
Waaw, ndeysaan, mais tam Bamba maa ngi lay bëggee di la siyaar, Seexul Xadiim, maa ngi koy siyaar bu baax. Ñu ñëw foofu ngeen gis Ngouda Beye live, te Ngouda Beye live moo gën a garaaw. Xam nga Ngouda Beye live moo gën a garaaw. Dafa am li ndongoloo amoon, daf ko am. Xam mooy lan? Mooy fu la neex a waxee fa. Fu la neex a waxee fa, fu la neex a waxee fa. Ca wax ji dana di jub, dana neex, dana dëgg, ku ko dégg dana xam ne kii dëgg la wax.
Kañ nga génnee album?
Album bi pare na bu yàgg, mais ñi ngi xalaat décembre ñu génne ko ci, ndax album bi génn na, pare na ci studio ba mi ngi sama kër.
Ñaata titre la?
Neuf titres.
Neuf titres.
Yenn yi musicien Youssou Ndour ñoo ko tëgg. Yenn yi musicien Wally Seck ñoo ko tëgg.
Ay waay.
Waaw, yenn Waaw, yenn yi musicien Pape Diouf ñoo ko tëgg.
Loolu mooy wane daal ñoom dañ laa bëgg daal.
Yenn yi musicien Matar Diop Suba Teel ñoom ñoo ko tëgg. Moo tax may leen man da ngeen maa xool fu ndaw, mais man ñu mag laay seqal, ñu mag laay waxal, ndax sama talent, sama dignité, sama kàddu du kàddu kenn.
Moo tax kay nga tàmm di wax naan Range Rover du moroomu Njaga Njaay.
Xam nga.
Ngouda tamit, Ngouda, wax ñu looy laal lan la.
Xam nga lu tax ñiy wax loolu?
Ah.
Ku jóge ci transport, nekk sa nekk transporteur wala mu nekk chauffeur camion, ñëw ci li gars yi moom saf ci saf ba ñu seen nekk sax am na ñoo xam moo leen ci gën a saf. Kon kay Range du moroom Njaga Njaay. Man dama ñëw léegi, exemple. Dama jël kalandoo dàq wer taximan bi, kon kay looy dee taxi bi yow? Exemple laay joxe foofu. Ki yor kalandoo ca la muy wert moo ëpp xaalis taximan bi, kon kay yam ci kalandoo. Dama ñëw fekk ñoom ñi tëgg fu ñu def concert, fu ñu soirée, fu ñu ca man def ma loolu lépp, nekk fi ma nekk, yor sama oto, yor sama benn portable, wooy lu ma neex muy toj monde bi.
Yow kay moom da ngay jël sa sinap, def sa sinap, dugal affaire bi cartonné. Ngouda, tàggatoo.
Waaw, loolu nag moo tax Waaw, moo tax
yow rek moom. may sa waxtaan moom dama lay bàyyi ak Khady Diop, ngeen seen émission art bi yéen a ngi ko doon waajal. Donc nag du ñàkk ngeen nga ñëw si plateau waxtaan ak moom si art bi, ngeen gën a yaatal si wàllu musique.
Waaw, Khady Diop xam naa ni fii suba wala ginnaaw suba bu ñëwee rek, ndaxte li ko téewoon mooy geraw bi mënoon a ñëw. Mais bu ñëwee itam, comme fii sama kër la, ñi waxtaan fii, animé affaire bi, ndaxte bëgg nu deewaale ak suñu xam-xam. Ndax Afrique ñi dina war a bind, ñi def ay vidéo pour ni ñëpp xam, mais bu ñëpp noppee, bu ñuy dee dañ ko yóbbaale, muy pertement ci amul sens. Kon nag na ñëpp di wax, di indi sottandee xalaat, di defar pour mu baax. Ca Feeling Dakar tam jege na moom, sama kër la.
Dëgg la.
Saa bu ngeen ma wooyee rek damay ñëw.
Mais yow bul xaar sax ñuy wala boo bëggee amee envie ñu waxtaan rek ñëwal, boo ñëwee fëgg buntu ñu ubbil la.
Waaw, ca borom kër gi itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bamba, Ahmadou Bamba. Ndax mën na jël ay millions wala ay weccatam def ko ci banque bi di lekk. Mais fexe na ba créer ci ay emploi yoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Ca jamono jii am na benn baat bu ma génnee ca gaa yi bari jël nañ ko.
Mooy lan?
Nekk leen ci waar wi bala ngeen a waaru, ndax ku nekku ci waar bis dina ñëw nga waaru, ndax kenn mayeetu fii franc.
Franc tàggatoo. Man bu dee yow laa bëgg.
Waaw, léegi noonu nag la ma gaa yi bëggee. Ba fans club bi, groupe, parce que mi ngi ci 27 groupes partout dans le monde. Ngouda Beye, Ngouda Beye, Ngouda Beye, kenn attanu ko. Sëriñ si yeeg waa Kër Baye la, waa Kër Baye
Au niveau international moom, macha Allah.
Waaw.
International moom yow yaa ko def table rase.
Ca tam coronavirus bi, man maa nekkoon ci àdduna ku ko jëkk a way ci artiste. Way naa ko ay weer, Youssou Ndour ak ay ñëw Wally doog a way. Wax ci loo xam du deñ, nekk nit koo xam ne tam bi corona bi amee problème, artistes yëpp naan àdduna day tukki, mel na man maay way, maay wax, maay expliqué, mel na man kese maa nekk ci réseau yi, man kese maay wax. Ndax ci des ñëpp ku ci dalaw ko naan ndax danaa dee yor sa masque, yaakaar da ngay faatu. Man ma taxaw gëm Yàlla, songee sama bopp avant ñu yeewu, balancé naa ci monde bépp. Ah, ñoom ñi yeewu di commencé way, fekk man ñëpp xam nañ ma, ñëpp ànd nañ ceeg man.
Yow doo seen morom. Ngouda, dañuy joxante rendez-vous très prochainement, incha Allah. Ah, dañuy tàggatoo tàggatoo boo xamante ne du tàggatoo, incha Allah, si kattanu suñu borom dinañ la fi dalalaat, waxtaan ak yow purement li nga xamante ne mooy Ngouda Beye l'international, koo xamante ne si wàllum art bi la ñuy waxtaanee.
Ah ndeysaan, loolu soxla naa ko lool nag tam ñuy waxtaan ci art bi, ndax Ngouda Beye mii na Dakar ba xam ko. Dëkk Parcelle. Après en même temps Ngouda Beye kaw kaw la. Sàmm na, bay na. Parti yi Ngouda Beye boole moo bari. Commerçant la, sàmmkat la, baykat la, chauffeur camion la, Dakar dem dikk, taxi, kalandoo ba camion ba fii. Li mu xam moo bari, moo tax bokkut ak gaa yi programme. Moom programme Yàlla la.
Programme Yàlla la.
Programme Yàlla nag bokkut ak kin programme ak papaam programme ak nijaayam.
Jeex na, nañu wàccee drapeau yi léegi.
Ah, ñu wàcce drapeau yi kon.
Waaw, ñu wàccee drapeau yi, d'accord.
Waaw, ñu wàcce drapeau yi, d'accord naa, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal vraiment, kontaan nañ, rafetlu nañ itam sa disponibilité, ndax bañ ba nga ba nga ñu ba ñu duggee en contact ba tey, vraiment ñu ngi waxtaan, ñu ngi saafonte itam saa su nekk rek coow bu amee si suñu réewum Sénégal, même bu dul si plateau, yaa ngi koy wax sa xalaat si li nga xamante ne rek mooy à travers sa Snap, à travers sa WhatsApp, Instagram. Askan wi ñi nga xamante ne ñu ngi lay topp itam, ñu ngi lay déglu bu baax a baax. Donc dañu lay remercier, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax sa disponibilité.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, man kontaan naa bu baax, ndaxte am réew boo ca nekkee am xalaat mbaa gis-gis, dangaa war di wax. Waaye wax ji nag na ànd ak yar, na ànd ak teggin, na ànd ak dëggu. Ca tam bu la teg ci plateau, bu la yóbbu ci télé, Ba tax ngay rajo. Bu la yóbbu ci télé ba tax ngay telli telli, bu la yóbbu ci rajo ba tax ngay rajo. Waxal loo xam ne ku toog ci bureau am sax ak fu mën a ne, même bu la rey xam ne kii dëgg la wax. Mais bu la faat ne ñëpp xam ne li nga fi wax askan ñu ngi koy dund, ñi ngi teg seen bët, ñu ngi koy gis. Mais am na ñoo xam ne dañu ñëw ci télé di làmbatu. Man dama ñëw ci télé pour làmbatu. Loo may laaj su ma ci amul expérience du ma ko mos a wax. Te Sénégal dafa bari ku bëgg a siiw, bëgg a xew. Soo nee guy gi mu ne ñoo xam guy gi ngay daqaar gi, ñu ne daqaar gi, ñu ne meew, ñu ne ñoo ci man. Loolu mënut a nekk. Da ngay xam lii, bàyyi di ñi lii. Ca Macky Sall tam maa ngi koy te Marème Faye tam wax dëgg Yàlla daf may bégge lu bari ba ñu bari ba xam naa ko si sax Marème Faye. Ñu ngi wax Macky Sall suy fal ministre itam, ku ci ne la nga capable ci jàng ko ca xam ko nan la ko jox. Mais da nga Waaw, nga jàng géej ba xam géej, ñu la jox ay nag ak ay nag ak i bëy, doo ko ërgu, doo ko doxal.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Ku ci ne la xam nañ ko jox. Ki jàng transport nañ ko jox transport. Ki jàng avion la dem ca avion ya. Mais jël koo xam ay fas la xam nga jox ko ay avion. Réew mi day tardé, te bu tardé Macky Sall lu lañ si kàddu. Donc te man yéene naa ko jàmm, yéene ko salaam ak gudd fan ak wér-gu-yaram moom monsieur Macky Sall, ndax Yàllaa ko fi teg te Yàlla tam programme am la kenn mu si dara.
Chez le chef de la nation, le président de la République, monsieur Macky Sall, son excellence. Donc, am internet, c'était Ngouda Beye, l'international, le grand transporteur. Ñu waxtaanee nag li nga xamante ne rek mooy wàllum grève bi nga xamante ne moo am si diggante dawalkat yeeg ñu ni mel. Donc nag levé nañ li nga xamante ne rek moom mooy décision bi. Donc nag wàcc na, grève bi jeex na rek. Source buñ ko jotee mooy Dakar Actu. Donc nag nee nañu grève bi jeex na, Mansour Faye daje na ak ñu mu war a dajeel. Donc nag mun ngeen a wëyal di amal li nga xamante ne moom mooy seeni transport. Ñu dalaloon Ngouda Beye nag, di ko remercier bu baax ak yéen ñi doon topp depuis 18 heures ba tey jii 18 19 heures 41 minutes si suñu antenne Feeling Dakar. Yéen itam ñu ngi leen jaajëfal, ñi nga xamante ne ñu ngi doon woote un peu partout dans le monde, ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di remercier sama équipe technique Bijou, ki nga xamante ne rek moom mooy Aliou Awma Seen Faye, di leen remercier bu baax a baax, di leen jox rendez-vous à très bientôt incha Allah. Mais d'ici là, restez en compagnie des programmes de Feeling Dakar. Jërë ngeen jëf.
Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme.